Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Delsi nañ ci sun géewub ñeenteel ci càllale gi nga xam ne tàmbali woon nañ ko, mu aju woon ci sëriñ wahabiye yi. Ñu war a continuer Muhammad Ibnu Abdul Wahab, ay jaar-jaaram ak ay gis-gisam. Mën naa mit ñu laal ci ay ndongam tey. Tey nag wet gi ñuy waxtaane mooy ni ñu doon xoole jullit ñi ak ni ñu leen doon takfiire. Takfiir nag mooy nga ne kuréel sàngam yéefar la wala diw sàngam yéefar la, loolu la ñuy wax takfiir. Loolu nag ku miin mbindi wahaabiye yi da ngay gis ne yaatu na ca lool. Xam naa dañuy tàmbaleeg Muhammad Ibnu Abdul Wahab tey. Boo ko seetloo, boo demee ci leetaram yi nga xam ne wahaabiye yi ñoo ko dajale, risala 28, numéro 28 ci ar-rasail ash-shakhsiyya, da ngay gis mu naa man kat sàkku woon naa xam-xam, ñi ma xamoon tamit jàppoon nañ ne xam naa, waaye ndekete waxtu woowee man xam ma woon lan la laa ilaha illallahu doon tekki, xam ma woon tamit diine lislaam laata xabaar bi ma Yàlla xéewalee ñëw. Samay sëriñ tamit amu ci kenn koo xam ne xamoon na loolu. Wala xam-xam yi ne woon aarid, képp koo xam ne woote woowoon nga ci ne xam nga lan la laa ilaha illallahu di tekki, wala nga ne xam nga lan la lislaam di tekki njëkk waxtu woowu, wala mu ne kenn ci seeni sëriñ xam na loolu, day fen. Kon moom waxuma la sax muy wax mu jàppe leen ay borom xam, waaye xamuñu lislaam, xamuñu sax lu laa ilaha illallahu di tekki. Sëriñ ya ko doon jàngal ba nga xam ne moom defoon na ne laata moo dugg ci mbiram mi, lam jàngan ak ña ko doon jàngal ñooñu xamuñu lu laa ilaha illallahu di tekki, xamuñu itam lan mooy lislaam. Boo demee ci risaala boobu dox tuuti, da ngay gis mu dem ba ne bu ngeen xamee loolu xamal ne tawaaxiir yi ñi muy tuddee ay tawaaxiir nag xam naa mooy ñi wóote ak moom. Nee na kulluhum kuffaarun murtadduuna anil islam, nee na ñoo ñëpp ay yéefar lañ ñoo xam ne dañoo murtad. Kuy jéem a werante sax ndax ne yéefar lañu wala du yéefar wala duñu ay yéefar, wala mu jàpp ne sax lii ñu def bu dee caaxaan itam du leen yóbbu ci ak kéefar, nee na lu gën a néew ci luñ mën a wax ci kooku mooy yow mi koy werante yow saay-saay nga. Loolu mooy lu gën a néew ci luñ la mën a wax. Diisul nangu sag seere, diisul julli ci sa ginnaaw. Balaa lislaam a wér faaw nga deñ ci ñooñu ba set wecc, boo ko deful ci lislaam du wér. Boo demee ci risaala boobu ba tey, boo demee ba ca kanam, am na ñum tuumaal ne dañoo ne ci ngirum Ibnu Arabi ak Ibnul Farid. Mu ne nag ñooñu ci ittihaad lañ nekk, te képp koo xam ne génnoo ci loolu yow yéefar nga boo xam ne ku deñ nga ci lislaam, julli ci sa ginnaaw dëgganut, di su nangu sax seere. Kon nee na laqad talabtu al ilma wa actaqada man arifani anna lii maarifatan wa ana dhalika alwaqt la arifu maana la ilaha illa allah wala arifu diin alislami qabla hadha alxayri alladi manna allahu bihi wa kadhalika mashayikhi ma minhum rajulun arifa dhalika faman zacama min ulamai alaaridi annahu arafa maana la ilaha illa allah aw arafa maana alislami qabla hadha alwaqti aw zacama an mashayixihi anna axadan arafa dhalik Faqad kadiba waftara. Kon kii ñii la jàppe woon ay sëriñam ya ko doon jàngal, waaye itam ñii la jàppe woon jullit ñi. Moo tax boo demee ci téere ndongaam yi, takfiir googu mu leen doon jàngal nag, xam naa moo tax ndongaam yi seen téere yi takfiir gi bari ci. Xam naa ñu mujj ñi sax duñ ci ñëw tey, ay Usaymiin ak Ibnu Baaz ak ñooñu dañ ci ñëwaat ci beneen xalq. Tey xam naa ci ñu njëkk ñi lañuy yem. Waaye fi ne ad-duraru saniya boo ca delloo da ngay gis ñuy takfiir ashaira yi, maanaam ñi gën a bari ci jullit ñi kuréel bu nekk ay yéefar lañ leen jàppe, maanaam takfiir yi kuréel. Boo demee ci ad-duraru saniya xaajum ñetteel bi page 311, ad-duraru saniya nga xam ne ñoom ñoo ko mool, ñoom wahabiya yi, da ngay gis ñu ne ashaira yi taifa kaafira la, maanaam kuréel la boo xam ne ay yéefar la, ay yéefar lañu, kuréelu bu yéefar la, kuréel boo xam ne gëmut Yàlla la. Maanaam li muy tekk mooy ñi gën a bari ci jullit ñi ay yéefar lañ, ndax ñoo gën a bari ci jullit ñi, te ñoom seen bopp xam nañ ko, ndax ñoom moom daanaka as kuréel lañu. Bal sax alxila ad-dawlatul usmaniya dañ ko doon takfiir ak état bu toll noonu, nga xam ne booba daanaka jullit ñi ñu bari ci moo leen ëmb. Boo demee ci seen dororu ci seen téere boobu xaaju fukkeel bi page 21, da ngay gis ñu ne kii xaaju fukkeel bi page 329, page 429, dañuy wax ne man lam yaarif kufra dawlati wa lam yufarriq baynahum wa bayna albugaati min almuslimina lam yaarif maana la ilaha illa allah, fa in ictaqada maa dalika anna addawlata muslimuuna fa huwa ashaddu wa aczamu, wa hada huwa alshakku fi kufri man kafara billah. Nee na état bii ku xamut ne ku xamut seenu kéefër te teqale woo leen ak jullit ñi nga xam ne dañoo bew dong, nga xam ne yow mënoo leen teqale jullit bu bew, xamoo ne ay yéefar li. Nee na yow dëgg-dëgg nag laa ilaha illa allahu li muy tekk yow xamoo ko. Bu fekkee ne da nga caa boole fas ne ñoom ay jullit lañ, ñoom ñu ne ci état boobu, dawla boobu, nee na loolu moom moo gën a garaw, moo gën a tar, moo gën a màgg. Ndax loolu la muy tekki mooy fekk koo xam ne dafa weddi Yàlla ngay sikk sàkk ba xam ndax dafa weddi wala weddiwut. Kon dongaam yi njëkk yi lii la leen, lii lañ nàmpe ci moom, moom lañ doon doxee itam. Lii nag boo demee ci seen téere bi ñuy wax ad-Durar Saniya da nga koy gis. Même Sharif sax bi mu sàkkoo amaan nanguluñ ko, te li ci gën a xoromu moom mooy jëpp ñu ne ab jullit la woon. Boo gisee da nga naan fa talaba sharifu almadkuru minhum al amaana fa lam yaqbalu minhu illa duxoola fi lislam, maanaam duggutoon ci lislam, maanaam nangu nee na bi mu ko sàkkoo nanguwuñ rek lu dul mu dugg ci lislam. Boo demee ci ad-Durar Saniya xaaju fukkeel bi page 21. Kon ñi li gën a xoromu ci ñoom mooy dañoo nangutoon ne jullit ñi ay jullit lañ, ñoom dong daal ñooy jullit, comme noonu ko borom xam yi doon seeree fan yi. Loolee rek moom lañ waxal seen bopp ci seeni téere. Xam nga fan yee sax maa ngi doon jël ci téere borom xam yi nga xam ne jege nañ leen jamono mbaa ñu fekkanteeg ñoom jamono ba bind lañ nekkan, waaye lii may wax tey nag ñoom ñoo ko waxal seen bopp seen téere bopp. Bu ma demee tamit ci kitaabu tawassul bu Yaafi'i gis naa fa benn lettre boo xam ne indi na ko, te lettre bi sax gis naa ko man sama bopp sax ci téere wahabi yi ad-Durar Saniya mi ngi ci, gis naa ko ci bii may waaj wax nii. Mais Yaafi'i daa wax lu am solo lu ma ci bëgg limaali moo tax ma jëlee ko ci ab téereem. Nee na machaayixul madrasati najdiya xakamu ala al ummati bil kufri min ajli dalika wastaxallu bi dalika dimaahum wa amwaalahum wa acraadahum kama huwa muqarrarun fi baadi ma sabaqa fi aqwalihim. Mu ne sëriñ yi nga xam ne ñoo bokk ci école Najd bi, mooy doogay Muhammad ibn Abdul Wahab rek, ñoom dañoo Takfiir dañoo àtte ne xeetu Muhammad dañ ko àtte kéefër, dagan lu seeni alal, ndax xam nga yéefar moom alalam day ku ñu war a jihaadal koo xam ne boo jekkoo alal mën nga koo nangu, moom lañ doon jàpp, moom la ñu jàppe woon, moom lañ doon doxee itam nag, nangu seeni alal di yàq seenub der, kama huwa muqarrarun fi baadi ma sabaqa fi aqwalihim, ndax moom toxal na sax ay wax yu aju ci loolu avant mu yegsi fii. Mu ne wa min aqwalihim fi takfiri al ummati wa istixlaali dimaihim wa amwalihim wa aradihim gayru ma sabaqa ma fi durari saniya fi lkutub annajdiya anna Saoud ibn Abdul Aziz ibn Muhammad alzama ulamaa makkata wal madinata fi an yaktubu wasiqata takfiri liman lam yadxul fi daawatihi wa mimma jaa fiha. Mu ne bokk na ci li koy wane mooy li nga xam ne ñëw na ci seen téere bi ñu wax ad-Durar Sunniya fil kutub najdiya, xaaj bu njëkk bi, page 302. Lii muy wax nag man gis naa ko ci lettre bi muy wax nag, man gis naa ko ci téere boobu muy wax, man vérifié naa sa bopp ba gis ko ci bi ma yor. Mu ne Saoud ibnu Abdul Aziz ibnu Muhammad dafa forcé borom xam ya nga xam ne ñoo nekkoon Màkka ak Madina, maanaam ahlu sunna ya fa ne woon, bi ñu demee ba jekku leen, dañ leen a forcé ne da ngeen di bind benn document boo xam ne da ngeen di wax ne la ngeen képp koo xam ne duggoo ci wooteeg Muhammad ibnu Abdul Wahab yéefar nga. Léegi nag yaafi yi tàmbalee indi lettre boobu, xaar mu ñëwaat ci beneen vocal balaa gën a gudd. Kon wasiqa boobu nga xam ne dañ leen a forcé ne leen faaw da ngeen koy bind, lañ leen ci bind loo mooy da ngeen di wax ne dañuy seere ne lii nga xam ne Muhammad ibnu Abdul Wahab indi na ko te imaami jullit ñi Saoud ibnu Abdul Aziz woonu ji te loola di tawxiid ak dàq ak bokkaale, loolu mooy diine dëgg ji nga xam ne sikk sàkk néew ci. La nga xam ne nag moo amoon Makka ak Madina avant loolu, avant wooteeg Muhammad ibn Abdul Wahab ji di ñëw, ak la nga xam ne moo amoon Sham ak ca Égypte ak yurut ñoom ci réew yi ba fii ñuy wax ak yow, ci xeeti bokkaale yooyu ñu tudd ci téere bii, mooy ak kéefër gu wér goo xam ne day daganal dereti nit, daganal tamit nangu alalam. Kon jullit, réewi jullit yépp ci kéefër lañ ne woon avant wooteeg Muhammad ibn Abdul Wahab gi ci loolu ñu tudd. Képp koo xam ne duggoo ci diine ji, jëfee loolu yi fas ko comme ni ko imaam bi tudde ci téere bii, yow yéefar nga, weddi nga Yàlla, weddi bis penc. Li war nag ci imaamul muslimun, te imaamul muslimun moom mooy buurub Arabie Saoudite, mooy Saoud mee ñuy wax, moom mooy Saoud ibn Abdul Aziz mee ñuy wax. Mu ne li war ci imaamul muslimina ak mboolem jullit ñi mooy taxaw ci faratay jihaad. Jihaad ak kan? Jihaad ak jullit ñi nga xam ne moom nee nañ ci seen gis-gis yéefar lañ, ak xeex ak gaa yi bokkaale yi. Képp koo xam ne nag wóote nga ak lii nga xam ne moo ne ci téere bii ci waa Égypte mbaa Cham mbaa Iraq, ak képp koo xam ne da ngaa nekkoon ci seen diine ji nga xam ne, ak képp koo xam ne da ngaa nekk ci seen diine ji nga xam ne réew yooyu ci lañ ne, muy Égypte ak Cham ak Iraq, yow yéefar nga, bokkaale nga ca foofee nga nekk. La nga nekk ci bokkaale ki biddaa itam das koy war a dindi. Kon loolu lañ leen signaloo borom xam ya nekkoon Makka ak Madina, bañ demee ba jekku leen, loolu lañ leen signaloo, loolu lañ leen waxloo, mooy nashhadu bi anna hadha alladi qaama bihi cheikhu Muhammadu bni Abdil Wahhabi rahimahullah wa dacaana ilayhi imaamu almuslimina Sacuudu bni Abdil Aziz min tawxidi llahi azza wa jalla wa nafyi shirki huwa addiinu alxaqu alladi la shakka fihi wala rayb, wa anna ma waqaca fi makkata walmadinati saabiqan walshaami wa misr wa gayriha min albuldaani ila al aan min anwaaci alshirki almadkura fi hada alkitab annaha alkufru almubixu liddami walmaal, wa kullu man lam yadxul fi hada addiini wa yacmal bihi wa yactaqidhu kama dakara alimaamu fi hada alkitab fa huwa kafirun billahi wal yawmi al axiri, walwaajibu ala imaami almuslimina wa kaafati almuslimina alqiyaamu bi fardi aljihaadi wa qitaalu ahli alshirki walcinaad. Wa kullu man xaalafa ma fi hada alkitaabi min ahli misra walshaami walciraaqi wa kullu man kaana ala diinihim alladi hum alayhi al aan fa huwa kaafirun mushrikun min mawqiihi. Kon Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen bindloo. Kon ci gàttal loolu ñooñu fekkante woon ak Muhammad ibn Abdul Wahab jamono ak gaa yi Muhammad ibn Abdul Wahab yi, ñoom dong ñooy seen bopp lañ jàppe jullit, ñenn ñi ci des ay yéefar lañ leen jàppe. Ñoom ñoo koy waxal seen bopp ci fan, ci seen téere bopp, ci lan, seen téere yoo xam ne ñoo koy wasaare di ko móol. Kon xam naa ne ngir mu bañ a gudd nañ yemandi foofu. Ginnaaw si ab silsila la boo xam ne bu subaa danañ ci ñëwaat ak ginnaaw suba incha allah, ak ba keroog muy sori koor gi sax mën naa am ñu ànd ci yéen. Nañ yemandi fii balaa gën a bari ci nit ñi, pour rek ñu xam mazahiru takfir. Te lii nag mooy ñu njëkk ñi, waaye bu jàggee sax dañ leen romb ba ñëw sax ci ñu bees ñi mujj ñëw, ñoom itam seenu takfir. Xam naa sunu waaj yi ci Sénégal sax boo muy dañ ko ci boole, moom itam wax yu garaaw yi nga xam ne wax na ko ci taqdisul ashxaas ak ci yeneen bérébam yi. Waaye ñu njëkk ñi lañ njëkk a tàmbali, muy lu xoromoo xoromu loo xam ne boo waxee ne ñu naan noo takfir nangam nangam nangam, ñii tak du takfir muayyan mooy tappale yooyu ñuy wax. Ñii wax ju leer lañ wax, maanaam moom ñooña képp koo xam ne yaa nga ci loole ci jamono jii ñu nekk rek, yow yéefar nga. Te it des fois sax ay tur la ñuy tudd, diw yéefar la, takfir muayyan sax léeg-léeg da nga koy gis ñu di ko def comme ni ko Muhammad Ibnu Abdul Wahab di defee ci yenn mbindam yi. Léeg-léeg mu tudd aw tur. Am nañ ci ñu bari ñoo xam ne ay tur la ñuy tudd, diw yéefar la, diw yéefar la. Te it lettre yi ma xam naa sax tey dama caa gudd, waaye am na lettre yu ñu doon bind mulooku Zaydi ci Yaman, xam naa suba dinaa ci ñëw bu soobee Yàlla. Ay tur la ñuy tudd naa la duggal ci lislaam ak li nga nekk du lislaam ak duggagoo ci diine. Même Chérif ñoom ñi gisoo liñ ne lettre bi ñu leen signaloo leer na. Kon defe naa ne ñii niñ jàppoon jullit ñi moom leer na, amul lu ñuy werante.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Tel seet nañ ci jataay bi, fas yéene wéyal càllale gi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci sëriñ wahabiye yi. Tey nag ñu toll ci suñu géewub juróom-ñaareel, jagleel ko itam Muhammad Ibnu Abdil Wahab. Ba léegi xam naa dañ waxtaane ay mbiram, njaaxum yi nga xam ne daana ko faral di def. Xam naa fi ñuy tàmbalee tey mooy li ñenn ñi wax ne mbir la mu ñu sos moo xam ne la ñu feeñal ak la ci biir du benn. Dinañ ci teg tamit seere gi nga xam ne borom xam yi seere nañ ni ay xawaarij lañ, waaye itam danañ waxtaane leen ci njaaxum yi nga xam ne def nañ ko ci tooñ jullit ñi ak tuur seen deret. Ak tamit ni ko ñi ñi jàppe woon. Xam naa bu dee tomb bu njëkk bi nag moom daanaka ñi koy wax sax bari nañ, waaye dañ ciy jaar rek ci benn téere boo xam ne mi ngi tudd alwahabiyatu fi suratiha alxaqiqiya, ku ñuy wax Saib Abdul Hamid bind ko. Moom nag boo demee ci xëtum 20 ci téere boobu danay wane ne wahabiye dañ koo sos, waaye la ko tax a jóg ci liñ wane nee na ñooy dañuy xeex bokkaale te indi tawxiid, waaye ca dëgg-dëgg la tax ñu sos ko ca biir mooy teqalee jullit ñi. Nee na sax ñi ngi ko sos ci ndigalul ministre des colonies bu Angleterre, maanaam wazirul mustaamaratil britani. Indi na ci it ay firnde, ay delluwaay yoo xam ne ay gëstukat yoo xam ne ñenn ñi ay bindkat lañ. Boo demee ci xëtum 20 da nga gis mu delloo la ci gëstukat yi nga xam ne ci la teg waxam jooju. Loolu nag lu tee xel la, te it nuru na dëgg itam nag, ndax daanaka ci teqalee jullit ñi ci lañ sos ba fii mooy waxee yow ci lañ ne, te li ñuy wax itam du dëgg. Sos biddaa boo xam ne nag la ngay woote wéerut amuti firnde, boole ngay teqalee jullit ñi, xam nga loolu xorom na, xoromu na. Bu dee ne ay xawaarij lañ nag, bu kenn ne Moustapha Sylla moo ko wax, Moustapha Sylla daa jotli rek, ay borom xam yu kenn nettalu seen xam-xam ñoo ko wax. Bokk na ci ñooñu as-Sayyidu Abdurrahman al Ahdal, nga xam ne moo doon mufti bu mag ba ca Zabid, ay mufti ñoo koy wax. Kooku seere na ne wahabi ay xawaarij lañ.
Defe naa sax jërut may indi masdar bi ndax li ma weesu jotoon naa ko ciy tudd. Ñii leen di sikkal moom daanaka ci Xanaabila yi moom itam daanaka jërut ma ci ñëw ndax romb naa ci ñu bëree bari ci silsila bi. Daanaka mën nañ cee jël rek mbokk mi ñuy wax Suleymaan Ibnu Abdul Wahab an-Najdi, nga xam ne ñoo bokk waajur, ñoo bokk sax ndey ak baay, moom Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Bu ma ñëwee ci ngirum Malik tamit, mufti bu mag a mag a mag, ponkal mu mag ci ngirum Malik, muy Abul Abbas Ahmad Ibnu Muhammad Ahmadu Saawi, di borom sara bu rëy boobu di Bulghatu Salik li aqrabil masalik, wala sax bu la neexee nga ne xaashiyatu Saawi ala sharh as-saghir, ñëpp xam ko, di borom xaashiya bi bu mag boobu ci tafsirul Jalaalayni, di mufassir bu mag boobu, taalif shara manzumatu dir li asmaillahi alxusna ak téere yu bëree bëri, di ponkal mu ñu xam, nga xam ne mu'tamad ci ngirum Malik moom foogu ma ne nit mën na koo gën a xam. Ngirum Malik itam ni mu ko jekkoo ñi ko def bëriwut. Kooku seere na ne wahabi ay xawaarij lañ. Bu ma génnee ngirum Malik, génn ngirum Ahmad ak yooyu sax ba ñëw ci ngirum Shafii, defe naa romboon naa Ahmad Zini, Ahmad Ibnu Zini Daxlaan al Xasaniyul Hashimi. Kooku nag moom waxuma la ni mu jekkoo xaddis sax dafa yéeme, xaafis la boo xam ne faqih la, maanaam daa boole xaddis ak fiq, lu ci ne mu géeju ci. Doon tamit mufti nag, nga xam ne moo doon mufti Shafii yi ci Màkka, moo doon sëriñu borom xam Xijaaz ci jamonoom tamit, Ahmad Zini Daxlaani mi moo doon imaamul xaramayni ñaari at yu sell yi. Moom nag lu baree bari la taalif ci ay fànn, moom xam-xam bi daa yéeme woon. Kooku itam wax na ne wahabi ay xawaarij lañ, bokk ci ngirum Shafii. Bu ma ñëwee ci ngirum Abu Xanifata, ponkal moo xam ne moo doon kilifa ak Xanafi ci jamonoom, nga xam ne ñu ko tarjumaal boo demee da ngay gis ñu naan la mooy faqihu diyaari shaamiya, imaamul xanafiya fi asrihi, nga xam ne ay jamono moom moo jiite woon ngirum Abu Xanifata, moo doon seen imaam, muy Muhammad Amin Ibnu Abdul Aziz Abidin ad-Dimashqi. Taalif yu bari la yor ci fiq ak ci yuru fiq, faqihu diyaari shaamiya. Moom itam seere na ne gaa yi ay xawaarij la. Te ñu mel ni ñii sax seenu seere, ndax ñoom dañoo fekk yëf yi, seenu seere du yem ak genn seere. Kon ci ñeenti ngir yëpp wahabi ay xawaarij lañ ci, te ay mufti yu mag yoo xam ne ay kilifa yi ngir lañ lay doon ñoo koy wax, ay àttekat, ay mufti ñooy def ay fatwa wane ne ñii ay xawaarij lañ. Kon loo xam ne ñeenti ngir yëpp ña ngay seere ne ay xawaarij lañ, nan la ñuy waxee ne Moustapha moo ne ay ñooñu ay xawaarij lañ, wala daa xamul dara wala nangam nangam? Xanaa kon moom benn borom xam xamul dara. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki Alxaqu Thaabit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di seeti ci sun xalqa bu ñaareel ci silsila bi nga xam ne ñu ngi ko tàmbali woon ci mbirum sëriñi wahabist yi ak seeni pas-pas. Mu mel ni tàmbali woon nañ Muhammad Ibnu Abdil Wahab ba jotoon def ci moom benn xalqa, jotoon wax ci li nga xam ne kilifa Shafii, kilifa gu mag googu bokk ci ngirum al imaamu Shafii, jotoon na ko seere ci Muhammad Ibnu Abdil Wahab. Xam naa ne itam ci biir silsila bi bu soobee Yàlla danañ indi li nga xam ne itam kilifa yu mag yi bokk ci ngirum Ahmad Ibnu Hanbal Seere nañ ko ci moom, te xam naa tey sax ci ñoom la ñuy dale. Bu beneen yoon itam mën naa am ñu indi li nga xam ne maliki yi seere nañ ko ci moom, danañ indi itam li nga xam ne xanafiye yi seere nañ ko ci moom. Kon Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi ngi noonu. Ñun nag war nañoo sant Yàlla, ndax suñuy sëriñ moom wax dëgg Yàlla borom xam ya maase woon ak ñoom lu rafet rek lañ leen seereel. Waaye gaa yoo xam ne ku makka nga xam ne moom lañ di wax cheikhul islam ak yu mel noonu, boo jàngee taarix gaa yi nga xam ne moom la bokkaloon jamono ci borom xam yu mag yi, dañuy wax ne moom ay pas-pasam yu doy waar tax nañu dëppoo ci dañ koy tëj. Ñenn ña di moytandikuloo nit ñi ay téeréem, am sax ñu àgg ci ne dëppoo nañ ci ak kéefaram même, loolu sax am nañu ko wax. Waaye lu mën a xew moom, daanaka ñu bari ci borom xam yu mag yi moom danañ la wan ne moom pas-pasam du wan waaja ba nga xam ne àggoon nañ ci di ko tuubloo ba mu ne ana ashari ñu dij ko, te loolu ay borom xam yu baree ko seere. Bu ñëwee ba wàcc ba tolloog Muhammad Ibnu Abdul Wahab itam, moom itam borom xam yam bokkaloon jamono xeeti seere yu mel noonu rek daanaka nga cay fekkati. Kon nag noonu bu ñu Yàlla boolee ñu am borom xam, bu ñu Yàlla defalee ñu am borom xam yoo xam ne borom xam yañ maaseel jamono moom lu rafet lañ leen seereel, waaye ay pas-pas yu baaxut ak ndax yéefar la ak du yéefar ak dañu moytu ay téeréem ak yooyu, borom xam yañ tollaloon jamono ñoom séerewuñ loolu. Ma ne loolu ak sant Yàlla la, ndax kat nekk bokk ci sunna Yàlla koy xéewale nit, ndax nit mën naa bari coow, réewi làmmiñ lool, foo ko fekk muy tari ay aaya, foo leen fekk ñuy tari ay aaya, waaye nag laa yujaawizu xanaajirahum. Da leen gis koo xam ne day neexu làmmiñ itam, waaye ci xodasaawul asnaan rek lay bokk. Day leen gis koo xam ne itam jamono yu ne day ngal-ngali, waaye weesuwut bokk ci rooy bidaat yi. Loolu nag ku ci Yàlla musal nga war a sant. Kon ñu ci sant Yàlla bu baax a baax bi mu ñu boolee ay nit ñoo xam ne ñu tege ci yoon wi la, ñu ne ci seen ginnaaw ñu ñuy wommat di ñu teg ci aw yoon, yoon woo xam ne boo demee ci kilifa yu mag yi ci asalafu saalih ba fii may waxee ak yow, yoon woowee ci lañ masa ne. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci loolu. Kon bu ngeen seetloo ci sun xalqa bee jàll, doon nañ wax 600 at. 600 at yooyu nag Harari daa wax ne lim ci jublu mooy xarnu bi nga xam ne ci la Ibnu Taymiya nekkoon. Xam nga Ibnu Taymiya ci juróom-ñaareelu xarnu bi jëm juróom-ñetteelu xarnu bi ci la doon dund, ci juróom-ñetteelu xarnu bi ci la faatu. La dale foofa nag ba ci fukkeelu xarnu beeg ñaar nga xam ne ci la Muhammad Ibnu Abdul Wahab nekkoon, 600 at yi fi dox moom lay wax. Nee na diggante boobu la Muhammad Ibnu Abdul Wahab doon wax ni nit ñi fi nekkoon dañ doon bokkaale, moom Muhammad Ibnu Abdul Wahab moo indi tawxiid. Nga xam ne daa jàppe Ibnu Taymiya koo xam ne nim def na la sëriñam Ibnu Taymiya defoon ci jamonoom. Dafa mel ni daal da koo considéré koo xam ne daa ñëwoon moom Ibnu Taymiya ci jamono joo xam ne lislaam ak tawxiid daa jeex, mu woote jëme ci tawxiid. Moom it Muhammad Ibnu Abdul Wahab mu toppaat ko moom itam ci jamonoom ji maaseel ci te def na sëriñam Ibnu Taymiya defoon, fekk lislaam jeex ci 12e xarnu bi, moom it mu beesalaat tawxiid. Moo tax Harari ne wa yaani bi 600 sanatin al qarn alladi kaana fihi Ibnu Taymiyata wa huwa saabiu ila thamini alladi tuwaffiya fihi Ibnu Taymiyata ila alqarni athani ashar, wa hiya allati kaana yaqulu fiha Ibnu Abdil Wahhabi inna annaasa fiha kaanu mushrikin wa innahu huwa alladi jaa bitawxidi wa yactabiru ibna Taymiyata jaa bi qaribin min dacwatihi fi casrihi kaannahu yactabiruhu qaama fi casrin inqarada fihi alislaamu waltawxiidu fa dacaa ila altawxiidi wa kaana huwa taali lahu fi casrihi alladi kaana fihi Wa huwa alqarnu athani achar alhijri. Mu ne fa haadihi juratun gariba min hada arrajul. Nee na lii nag ñeme gu yéeme yéeme la ci waa ji. Loolu moo aw fit dëgg la moom, ndax waa ji nga xam ne takfir na ay téeméeri téeméeri million ci ahlu sunna, jàpp ne moom moo ki gaayam dong ñoo ne ci lislaam, te moo ki gaayam boo xoolee ci seeni jamono weesuuñu woon 100,000 nit. Ahlu Najd ci Xijaaz mooy ab dëkkam, te foofe mu dëkkoon sax ñépp jëluñu woon aqida bi mu yor ci ak dundam. Nit ñi dañ koo ragaloon rek, ndax xam nañu ko ënt ak moom mu sàkkal la pexe, ndax képp koo xam ne andu moom daf la daan rey, comme ni ko al amiru Sanaani borom téere bi ñuy wax Subul Salaam waxe noonu la. Moo tax mu ne fa haadihi juratun garibatun min hada arrajuli alladi kaffara mi'aati almalaayini min ahli sunna wa xasara alislaama fi atbaacihi wa kaanu fi casrihi la yatajaawazu adaduhum naxwu 100,000 wa ahlu najdi alxijaaz wa ahlu najdi alxijaaz alladi huwa watanuhu lam yaxud aktharuhum biaqidatihi fi xayaatihi wa innama kaana annaasu yaxaafuuna minhu lima calimu min siiratihi li annahu kaana yasfiku dimaa man lam yattabichu. Wa qad wasafahu bidalika al amiru Sanaani saaxibu kitaabi subul salaami fa qaala fiihi awalan qabla an yacrifa xaalahu qasidatan awaluha. Xam nga Sanaani da ko njëkkoon a tagg, booba nag daa xamagutoon Muhammad Ibnu Abdul Wahab, waaye ba mu demee ba mbirum Muhammad Ibnu Abdul Wahab leer ci boppam la wane ne deltu na ci ginnaaw ci tagg boobu ko njëkkoon a tagg. Dafa njëkkoon a wax ci moom ab xasida goo xam ne siiwoon na lool, waaye ba nga xamee ne dem na ba xam ne Muhammad Ibnu Abdul Wahab mii reykatu nit ñi la, nangukatu alali jullit ñi la, ku ñemee rey ay bakkan la, doonte sax da lay yongu, maanaam day fexe ba rey la reyuk secret. Ba mu xamee ne moom mi ndekete kat day jàppe xeetu Muhammad ay yéefar ci mboolem réew yi, ca la génn ca tagg woowee daal ne wax jaa waxoon kat ne Muhammad Ibnu Abdul Wahab moomee dëkk Najdu ku baax la, génn naa ca, ndax kat léegi am naa lu ma leer nañ ñi ne naa ko foogee woon mbir yi demewut noona ndekete, te loolu lu wér laa ci am. Damaa yaakaaroon ci moom lu baax, ma ne amaana amaana ñu fekk amaana amaana mu doon koo xam ne kuy laa biiri nit ñi la, di leen yóbbu ci ak njub, kuy laa biire jaam ñi la, di leen jubal, di jub moom ci boppam, di sàkku ak njub. Waaye nag sama yaakaar tas na ci moom, waaye Yàlla bu laabiire gi ma doon laabiire yaakaar ji ma ci am Yàlla bu mu sooy, sama laabiire Yàlla bu mu sooy. Du loo jort lu ne nag mu dëppoog dëgg, du loo jort lu ne mu gindi la yóbbu la ca dëggee. Am na ku jóge ci suufus Muhammad ibn Abdul Wahab bu ñuy wax Mirbadu, di ab sëriñ, mu wéralal ma ci ay mbiram lépp loo xam ne doon na ko feeñal. Indaaleel na ma ci taalifi Muhammad ibn Abdul Wahab ay téere, ay rasail yoo xam ne la ca nekk ndekete Muhammad ibn Abdul Wahab waa ñi dëkk ci àdduna bi muy waa suuf si da leen di takfiir, da leen di jàppe ay yéefar, te it moo ko tey. Booleeg nag wut ay lay ngir takfiir leen yoo xam ne lay yu doyadee doyadi la, yoo xam ne daanaka boo ko dee critiquer, boo demee ba di ko naqdu, mook lëndu jargoñ ñooyam. Loolu bokk na ci bayit yi nga xam ne Sanaani wax na ko ca qasida googu.
Moo tax borom téere bi ne wa hadihi alqasidatu madkuratun fi diwaanihi wa huwa matbuun wa tamaamuha aydan fi lbadri taalici li shawkaani wa taaji almukallali li sadiq xaan. Lii bokk na ci masdar yi nga xam ne boo demee ci yooye masadir da nga ci fekk xasida googee. Bayit yi ma doon jàng boo ko seetloo nee na rajaatu an alqawli alladi qultu fi nnajdi faqad saxa li anhu xilaafu alladi indi zanantu bihi xayran fa qultu asa asa najid naasixan yahdi alcibaada wa yastahdi laqad xaaba fihi aldannu laa xaaba nusxuna wa ma kullu dannin lilxaqaiqi li yahdi wa qad jaa min taalifihi bi rasailin yukaffiru ahla al ardi fiha ala amdi wa lafaqa fi takfirihim kulla xujjatin taraaha ka baytil ankabuuti la dan naqdi. Kon Cheikh Mirbad moo ko indil, moo ko leeral mbirum Muhammad ibn Abdul Wahab ba mu xam ne na mu ko foogee woon ndeke demewul noonu. Moo tax mu ne waqad jaana min ardihi cheikhu mirbatun, waqad jaana min ardihi cheikhu mirbadun fa xaqaqa min axwaalihi kulla ma yubdi. Kon lii tax Sanaani tagg ko njëkkoon a tagg, ginnaaw ba mu xamee ne ndekete day rey nit rek a takfiir nit ñi, mu daal di génn ca tagg ba mu ko tagge woon. Sanaani mi ne kilifa gu mag la. Sanaani nag da caa boole leeral wax jooju mu wax, da ko sara leeral mbir yi nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab ci lañ nekkoon ci ëppal, ci ak teengal xuluwu, ak ni mu doon reye nit ñi, ak ni mu doon nangoo alal ñi, nangoo alal yi boole di ko raddu. Loolu la ca boole ci téere bu ñuy wax Irshaadu Zawil Albaabi ila xaqiqati aqwaal ibni Abdil Wahab. Bokk na ci xanaabila yi nga xam ne ñoo aaye tey, bokk na ci li ko xanaabila yi doon raddoo. Kenn ci kilifa xanaabila yi moo doon mufti ba, muftil xanaabila yi, mufti la woon ci xanaabila yi ca Makkata, dëkkoon Makka, mi ngi faatu atum 1295, atum 1295 ci gàddaay gi. Ñu di ko wax Acheikhu Muhammad Ibnu Abdillahi Najdi Alxanbali, ci téeréem bu ñuy wax Assuhubul Waabila ala Daraih Alxanabila. Boo demee ci téere boobu, bokk na ci la mu wax bi muy tarjumal waajuru Muhammad Ibnu Abdul Wahab, dafa wax ne kii may wax de, xam nga bàyyi Muhammad Ibnu Abdul Wahab moom ku baax la woon, moom la doon wax ay jaar-jaaram. Bi muy wax baay bi nag, te xam ne kooku moo jur Muhammad Ibnu Abdul Wahab, la tuddaale Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Waaye li mu wax ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab mooy, xaaral ma dem ci beneen vocal balaa gën a gudd. Kii may tarjumaal mooy waajuru Muhammad mi nga xam ne mooy borom woote googu nga xam ne ay ferñeentam wasaaroo na ci gox yi. Waaye nag diggante baay Muhammad bii ak diggante doomam ji soree nañ lool. Te Muhammad ibnu Abdul Wahab mii kat wooteem nga laata mu ko fésal daa bàyyi ba baayam faatu. Ñenn ñi nga xam ne daje na ma ak ñoom sax te ñi ay borom xam fekkante woon fekk bàyyi Muhammad ibnu Abdul Wahab, nee na ma baayam da ko mere woon lool, ndax Muhammad ibnu Abdul Wahab mii dafa doontoon koo xam ne fiq soxal na ko, comme ni nga xam ne ñi ko jiitu woon ni lañ bëggee woon fiq, waaye Muhammad ibnu Abdul Wahab moom mbirum fiq da ko soxalutoon, te foofu mu dëkkoon moom fiq da leen soxaloon lool. Baayam tamit jotoon naa seetlu ci moom ne moom doomam ji mbir dana xew ci moom. Daana wax nit ñi ne leen cey lu ngeen gis ci Muhammad ibn Abdul Wahab ci awaay. Waaye nag dafa mel ni loolee baayam doon foog moo far am. Moo tax mu ne fa qadarallahu an saara ma saara. Doomu baay doomam ji ñu wax Suleymaan tamit Suleymaan moom mooy mbokk Muhammad ibnu Abdul Wahab mi. Loolee Muhammad ibnu Abdul Wahab doon woote ak lam doon woote dafa mel ni Yàlla ak yéeli dañoo dàqonte. Raddu na Muhammad ibnu Abdul Wahab ab raddu bu rafet, te ba mu koy raddu ay aaya la indi ak ay asaar. Kilifa xanbali googu nag mooy wax, ngeen bàyyi xel loolu, du waxe Moustapha Sylla ci téereem bi ñuy wax as-suhubul waabila ala daraih al xanaabila. Mu woy mu ne waaye Muhammad ibnu Abdul Wahab moomu nga xam ne moom lañ doon raddu, moom nanguwul lu loolu ñu ko doon raddoo. Wala yaltafitu, nee na du geestu itam ci waxi benn borom xam-xam, moo xam borom xam yu njëkk yi la wala yu mujj yi, ak ku mën a doon kurul ñaari borom xam-xam. Ñaari borom xam yooyu ñooy ñan? Kenn ki mooy Ibnu Taymiya, ka ca des mooy Ibnul Qayyim. Ñaar ñooñu dong ñooy ñi nga xam ne Muhammad ibnu Abdul Wahab nangu na seeni wax. Waxi ñaar ñooñu ne kooku indil ci ay waxam ci ñooñu, muy Ibnul Qayyim wala Ibnu Taymiya, moom ab texte la koy jàppe boo xam ne du nangu ko ta'wil, da koy def texte boo xam ne da koy songe nit ñi, donte sax loolee ñuy wax moom xamu déggu ko, comprendre ko, waaye moom daanaka ni mu ko waxee day mel rek alxuraan lay doon fi moom. Ma Suleymaan ibnu Abdul Wahab mii na nga xam ne moo ko Muhammad ibnu Abdul Wahab ñoo bokk baay, raddoom boobu mi ngi ko tuddee faslul xitaab fi raddi ala Muhammad ibnu Abdul Wahab. Moom nag nee na Yàlla musal na ko ci ayu Muhammad ibnu Abdul Wahab ak pexe yi mu ko doon defal, ànd ak songu gu metti googu mu ko songu, nga xam ne tiital na noon yi. Xam naa tey kon ñu tëjee rek taaliq bi nga xam ne borom almaqaalatu sunniya def na ko ci wax yi muftil xanaabila yi, Cheikh Muhammad ibnu Abdullahi Najdi. Borom almaqaalatu sunniya nee na wax ji mufti boobu wax ne bàyyi Muhammad ibnu Abdul Wahab da koo meroon bi muy dund ndax ñàkk gum ñàkk yittewoo ci fiq, ñàkk gum ñàkk yittewoo woon xam-xamu fiq. Nee na la muy tekki mooy Muhammad ibnu Abdul Wahab kon bokkut ci ñi fës ci fiq, bokkut ci ñi fës ci xadis tamit. Wooteem gu saas googu daal googu nga xam ne woote la goo xam ne moom bokkut ak giñ gën a xam, nga xam ne lu woote li ahlu sunna wal jamaa nekk la, nga xam ne shaaz la. Nee na ab siwaayam rek, ay gaayam nag dañoo ëppal ci moom ba yóbbu ko foo xam ne dafa àggut. Kon dañoo ëppal ci niñ ko bëggee, tudde ko cheikhul islam, di ko tudde ay mujaddid. Nee na Yàlla na leen alkande ñeel te Yàlla na ko alkande ñeel moom itam Muhammad ibn Abdul Wahab. Loolu nag ay waxam moom, waxi borom almaqaalatu sunniya la. Nee na ñi nga xam ne ñoom lañ fitnaal woor leen ci Muhammad ibn Abdul Wahab, nañ xam loolu, nga xam ne dañ leen war ci Muhammad ibn Abdul Wahab rek ngir ko wooteem. Nañu xam lii may wax ne doontul nit ku fës ci fiq, doontul nit ku fës ci xadis tamit. Ñi ko tarjumaal ci ñi nga xam ne ñooy bindkati taarix yu siiw yi ci 12e siècle bi, kenn waxu ci ne fës na ci fiq wala mu ne fës na ci xadis, kenn waxu ko ci ñoom. Kon ñiy wax fii nag diw sëñ diw bindut ci lii, sëñ diw fii la ni moom toll fii, seen sëriñ bi ci boppam lañu war a njëkk a lijjanti. Moo tax mu ne wa qawlu mufti alxanabilati cheikhi Muhammad ibni Abdillahi Najdi inna aba Muhammad ibni Abdul Wahab kaana gaadiban alayhi li annahu lam yahtamma bilfiqhi, maanaahu annahu laysa min al mubrizina bilfiqhi wala bilxadisi, innama dacwatuhu shaadatu shuhratuhu, thumma asxaabuhu galaw fi mahabbatihi fa sammawhu cheikh alislaami walmujaddid, fatabban lahum wa lahu, falyaclam dalika almaftunuuna walmagruruuna bihi limujarradi dacwa, falam yutarjimhu axadun min almuarrixiina almashhuriina fi alqarni athani ashar bitabrizi fi alfiqhi wala fi alxadisi. Kon bokkutoon ci mubarazina yi. Kon loolu lu mat a xam la. Ñi ñu fësal ci mbirum fiq ak yooyu mel na ni kon xam-xamam soriwul ci loolu. Nag daa mel ni neex naa seetlu, ndax boo seetloo téere mi rek ahadis yu daif yi nga xam ne sama classe gi donc buñ koy gis rek daal di xam ne bii bu daif la, day mel ni moom da koy tegtaloo. Kon dafa mel ni moom mbiram ci mbirum fiq, mbirum xadis soriwutoon, mbiram ci mbirum fiq itam soriwutoon, ndax bàyyam sax mere woon na ko ci ñàkk bu mu ñàkk fonk fiq.
Kon xam naa xëy na moo tax musiba yi yëpp dal gaa yi, ndax am na ci loolu ak ñàkk xam-xam moo tax nit di ko woote, ndax ku sa xam-xam fees doo sos ngir mu mel noonu. Ñu yamandi fii buñ dellusiwaate dale ci xanafiya yi ñu bokk ci ngirum Abu Xanifa te ñoom lan la ci seen imaam wax. Muhammad ibn Abdul Wahhab nag ñi ko radd moom jéemuma ne di ko matale, dama ci jëlee misaal rek, ndax gis naa sax benn bindkat bu ne bu dajale téere yi nga xam ne radd nañ ci Muhammad ibn Abdul Wahhab mu àgg ci 100 téere. Kon xam nga kooku wax ci moom da ngay junj waaye doo mën a àggale lépp. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Mbokki alxaqu thabit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Del seeti nañ ci beneen jataay ci càllale gi nga xam ne tàmbali woon nañ ko. Tey nag nekk sun ñetteelu jataay. Jataay bu njëkk ba jotoon nañ ci waxtaane mbirum Muhammad Ibnu Abdul Wahhab ak li nga xam ne kilifa ak Shafii yu gu mag googee nekkoon mufti muy Cheikh Zini Dahlan di ko xam Muhammad Ibnu Abdul Wahhab, seere woon na ko ci mbirum Muhammad Ibnu Abdul Wahhab. Jataay bu ñaareel bi itam te mooy bi ñu defoon démb, jotoon nañ ci waxtaane kilifa gu mag googu muy xanbali bu mag boobu, seere yi nga xam ne jotoon na ko def ci Muhammad Ibnu Abdul Wahhab ak doomi baayam ji ñuy wax Suleymaan ak ñeneen. Kon mu mel ni kilifa yu bokk, kilifa gu bokk ci ngirum al imam Shafii ak kilifa gu bokk ci ngirum al imam Ahmad Ibnu Hanbal rombagul nañ leen. Tey jii nag danañ ànd ak yeneen ñaari kilifa yu mag. Genn kilifa gi bokk ci ngirum al imaamu Abu Xanifata, geneen kilifa gi bokk ci ngirum al imaamu Malik Ibnu Anas. Mu mel ni démb jotoon nañoo romb boroom xam yi leeral ne Ibnu Abdul Wahab du waaja ci xadis ak ci fiq, ba nga xam ne mel na ni sax démb waxoon nañ leen ne baayam ci boppam da koo mere ci ñàkk gum ñàkk géeyu ci wàllu googu gum ci nangoo sori. Kon nag xëy na moo tax lii warta bett kenn, ndax nit bu amut xam-xam ay buur jiital la ci kawi nit ngay wax loo xam ak loo xamut, faaw da nga réer, waaye ñi ci sa ginnaaw itam da nga leen réeral. Kon boo gisee gone yu réew yoo xam ne amuñu xam-xam te seenu làmmiñ rëy, aay yi niñ koy firee du noonu, xadiis yi naka noonu, bari na ci sax yoo xam ne du wér. Ca dëgg-dëgg boo jàngatee taarixu kii da nga xam mbir mi dëgg-dëgg fan la sosoo ak lu ko waral. Tey nag kon ñu ànd ak Ibnu Abidin Alxanafi, di kilifa gu mag goo xam ne boo ko tuddee xel yi dem ci xam-xam, boo ko tuddee xel yi dem ci jàmbaar ci diine, boo ko tuddee xel yi dem ci ab taalifkat, rawatina bu dee almadhabul xanafi. Moom nag boo demee ci téereem bi muy wax Raddul Muxtaar, xaasiyam boobu fa borom téere bay waxee naa foofa, boo demee ubbi na fa benn matlab fi atbaa ibni Abdil Wahhab al xawaariji fi zamanina, matlabun fi atbaa ibni Abdil Wahhab al xawaariji fi zamanina. Fa borom téere bay waxee naa xawaarij yi dañoo fekk saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ay yéefar lañ, daa wax ne loolu du ab sart ci ñi ñuy tudde ay xawaarij, waaye loolu day leeral rek xawaarij ya nga xam ne ñoo génnoon ci kaw sayyiduna Aliyun radiyallahu anhu. Waaye doy na ci xawaarij yi rek ñu fas ne jullit yi ñu génn ci seen kaw ay yéefar lañ, maanaam jullit yi ñu wuuteel ba song leen ñu fas ne ay yéefar lañ, loolu rek doy na ci mbirum xawaarij. Comme ni mu amee ci sun jamono jii ñi nga xam ne ñoo topp Muhammad Ibnu Abdul Wahhab, xam nga moom jamono jooju fekke na ko. Nee na ñooñu nga xam ne ñoo topp Muhammad Ibnu Abdul Wahhab dañoo génn jóge Najd daa di not
Makka ak Madina. Ñoom nag ngirum Ahmad lañ doon ngiroo, waaye nag dañoo fas ne ñoom dong ñooy jullit ñi, képp ku wuuteeg lañu fas yow yéefar nga. Ci loolu ñu dagan lu rey ahlu sunna, nga xam ne moom rey ahlu sunna moom dañ koo daganal, rey seeni borom xam-xam ba nga xam ne Yàlla mujj na damm seen doole, raafal seeni réew, armée jullit yi gañe leen atum 1233. Ibnul Abidin ni mii nag lii muy nett li dëgg la, ndax wahabi yi xam nga am nay jamono jullit ñi songoon nañ leen ba daane leen, waaye ginnaaw bi nag dañoo jógaat. Ibnul Abidin mi fi mu ne lii muy nett li booba lu amoon la, waaye ginnaaw bi nag lañ kerewaat seen nguur gi jógaat. Daanaka nguuru Arab Saoudite gi mel na ni keree nañ ko ñetti yoon, njëkk nañ ko keree mu daanu, ñu kerewaat ko mu daanu, daa mel goog ñetteel gi moo taxaw ba far wëy. Waaye nii ñu mas a nekk rek ni lañ mas a nekk. Jullit ñi nag masoon nañ leen fee song ba daane woon leen ay jamono, waaye ginnaaw bi dañoo jógaat. Ibnul Abidin nag lii muy nettali atum 1233 booba jullit ñi dañ leen a gañe, waaye ginnaaw bi nag dañoo defarwaat jógaat ñoom wahabi yi. Kon loolu lu leer naññ la, Ibnul Abidin alxanafi moo ko nettali. Nee na: matlabun fi atbaaci ibni abdilwahaabi alxawaariji fi zamanina qawluhu wa yukaffiruuna asxaaba nabiyina sallallahu alayhi wa sallam, calimta anna hada gayru shartin fi musamma alxawaarij, bal huwa bayaanun liman xarajuu ala sayidina caliyin radiyallahu taala anhu, wa illa fa yakfi fiihim ictiqaaduhum kufra man xarajuu alayhi, kama waqaca fi zamanina fi atbaaci Muhammad ibni Abdil Wahhab alladina xarajuu min najdin wa taxallabuu ala alxaramayni wa kaanuu yantaxiluuna madhaba alxanaabila, lakinnahum ictaqaduu annahum humu almuslimuuna wa anna man xaalafa ictiqaadahum mushrikuun, wastabaaxuu bidalika qatla ahli sunnati wa qatla culamaa'ihim xatta kasara allahu shawkatahum wa xarraba bilaadahum wa zafira bihim asaakiru almuslimina caama 233 wa alf. Kon gis nga borom xam bu mag bii nga xam ne moom lu ko ay noonu noonu moom xam-xam bu bari danga ko nangu, teel naa leeral ne ay xawaarij lañ. Moo tax mu ne atbaa ibni Abdil Wahhab al xawaariji fi zamanina, ndax ñoo dond xawaarij yu njëkk ya, li tax ñuy wax nit xawaarij dafa daje ci ñoom. Kon du waxi Moustapha Sylla rek, waaye ay borom xam ñoo leen di tuddee ay xawaarij. Te defe naa xalqa bu njëkk ba itam gisoon ngeen ñu leen di wax ay xawaarij ci borom xam yaa romboon. Ñu jëlaat beneen borom xam boo xam ne mi ngi bokk ci ngirum Malik, muy al-Cheikh Ahmadu Saawi al-Maliki, faqih bu mag boobu, sharaakat bu mag boobu, ponkal moom nga xam ne ñëpp a ko xam, mufassir bu rëy boobu. Bi muy def ay taaliq ci tafsirul Jalaalayni, dafa wax ne dafa dem ba ci benn aaya mu ne wax nañ ne aaya bii de ci xawaarij yi la wàcc, nga xam ne xawaarij yi dañuy fekk li nga xam ne moo ne ci alxuraan ak sunna, ñu soppi maanaam fexe ba indi ca weneen déggin lam doon tekki, ñu wëlbati ko di ko waxe, di wax leneen lu bokkut ak la tax yooye teg si jóg. Te buñ ko wëlbatee ba noppi dañuy sukkandiku ci loolu dagan lu dereti jullit ñi, dagan lu seeni alal, nga xam ne dañuy jàpp ne kon mën nañoo sukkandiku ci loolu rey jullit ñi booleeg nangu seen alal, comme niñ koy gisee léegi ci ñi mel ni ñoom. Nga ne ko ñooñ ñan lañ? Mu ne ñooñu de ab kuréel lañ boo xam ne ña nga ca suufu sa Hijaaz, mooy fi Arabie Saoudite nekk. Hijaaz ci Saoudi la nekk fi mu ne. Ñu leen di wax ay wahabiya. Dañoo yaakaar ne ñoom nag ñu ngi ci dara, waaye ci xamal ne ay fenkat lañu. Seytaane di leen a not, fàtteloo leen tudd Yàlla. Ñooñu ñooy kuréelub seytaane
Te kuréelu seytaane mooy ñi nga xam ne ñoo perte. Kon Ahmadu Saawi di borom xam bu mag bu ñëpp xam moo wax loolu. Nee na wa qiila hadihi al ayatu nazalat fi alxawaariji alladina yuxarrifuuna ta'wila alkitaabi wassunna wa yastaxilluuna bidalika dimaa almuslimina wa amwaalahum kama huwa mushaahadun al-aana fi nadaa'irihim wa hum firqatun bi ardi alxijaazi yuqaalu lahum alwahhaabiyatu yaxsabuuna annahum ala shay'in alaa innahum humul kaadibuun. Istaxwada calayhim alshaytaanu fa ansaahum dikra Allahi ulaa'ika xizbu shaytaani alaa inna xizba shaytaani humul xaasiruun. Nasalu llaha alkarima an yaqtaca daabirahum. Kon lii beneen boroom xam moo ko seere, muy Ahmadu Saawi almaliki. Kon tuddagul naa ñeenti ngir yëpp ponkal ya fa nekk, te nag tuddaguma gone ngir moo dem rek ponkal moo xam ne dañuy dellu ci ay téeram lay tudd ak i mbindam ak i fatwaam. Loolu misaal la, waaye defe naa ne démb rek wax naa leen ni am na gëstukat yoo xam ne téere yi nga xam ne raddu nañ ci Muhammad ibn Abdul Wahhab bi ñu ko wàññee mën na 100. Kooku kon lu waaye wax ci moom rek da ngay misaal lenn ci waxi borom xam yi, waaye jéem koo jeexal moom munuñu ko. Xam naa am na yeneen pas-pasi wahabi yuñ bëgg a dugg, seeni gis-gis ak seeni pas-pas yi wuuteeg pas-pasu ahlu sunna, waaye boo doon topp rek li ñu wax ci Muhammad ibn Abdul Wahhab defe naa ne dana yéex a jeex. Ne noonu nga xam ne borom xam yi ñu ngi leen tuddee xawaarij, ni ngeen ko gisee sama xalqa bu njëkk ba fii ma toll ak yéen. Loolu itam mel na ni mandargay xawaarij yi nga xam ne moom lañ xam, takfiir jullit ñeeg yooyu te bàyyi yéefar yi fële, yooyu yëpp dafa feeñ ci ñoom. Xam nga wahabi yi xool naa seen xeex yooyu, mosuma gis fuñ songe bi yéefar. Te it ci taarix xeex nañ xeex yu dul jeex, ay xeex yu bari lañ def, waaye ay jullit rek la ñuy song. Seen xeex yëpp mosuma gis ñu song bi yéefar. Kon rey ñi gëm te bàyyi ñi gëmul moom ci seen mandarga la bokk ñoom wahabi yi. Même sax loolu yonent bi doon wax naa siima humu taxliq, am nañu ko solo siima humu tasbiid, maanaam bokk na ci mandarga yi ñooñu dañuy watu. Ci seeni jamono yu njëkk yi dañ daan watu, loolu boo xam ne seere nañ ko. Bal sax àggoon nañ ci di forcer ñi ñu watu. Loolu boo demee ci lettre yi nga xam ne Shawkaani ñoom dajale nañ ko ci caay-caay yi nga xam ne wahabi yi doon nañ ko def côté boobu, bokkoon na ci forcer ñi ne faaw da ngeen di watu. Te bu leen fàtte ne yonent bi noonu na siima humu taxliq. Moo tax asayidu Abdurahman al Ahdal mufti Zabid, nga xam ne moo doon mufti ba nekkoon Zabid, nee na laa yuxtaaju taaliifu fi raddi ala bni Abdil Wahab, bal yakfi fi raddi alayhi qawluhu sallallahu alayhi wa sallam siimaahum taxliq fa innahu lam yafcalhu axadun min almubtadiati. Nee na daanaka soxlawuñ di taalif ngir raddu Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Daanaka wax gi yonte bi waxoon ne siimaahum taxliq rek, mandargay xawaari yi ñooy bokk na ci watu wat nga xam tasbiir ak taxliq noo ko mën a kii rek même maanaam lay doon. Te loolu mi ngi ci téere xadis yi, siimaahum taxliq ji may wax fi ne mi ngi ci Abu Daawud solo na ko ci sunnaam yi, kitaabu sunna, ci buntu qitaalul xawaari, mu bokk ci seen màndarga muy watu. Nee na benn kuréel bu ko mas a def burut wahabi yi amut, ñoom rek lañ mas a gis ñu ñëw indi ko, te yonent bi waxoon na ne loolu seen màndarga. Nee na loolu rek buñ ci yemoon mu doy, daanaka ay jiwut di taalif ngir raddu, ndax màndarga mi yonent bi waxoon ne mooy màndarga xawaari ji, ñoom dong ñoo ko mas a def ci taarixul islam. Xëy na léegi lañ ko bàyyi kon, mais watu gi moom bindkat taarix wax nañ ne noonu lañ daan def. Yi daw ñu yem sax ci loolu, waaye dañ daan forcé nit ñi sax ñu watu, te loolu ay ñi ay borom xam ko seere yu maandu. Daanaka yeneen Mandarga yi ñuy wax ci xawaari yépp boo ci seetlu rek da nga gis, da nga ko seetlu ci ñoom, bu ci ne rek, bu ci ne da nga boo koy xool di ko seetlu ci ñoom. Kon du man maa ko wax, lu ci waaye ma ko wax Moustapha Sylla da nga ko yeb rek, waaye ay borom xam ñoo ko wax, te it du ñuy borom xam yu ndaw. Kon gaa yi Muhammad ibn Abdul Wahab borom al-maqalatu sunniya sax waxaat na ko, nee na wa dalika anna atbaa ibni Abdul Wahab kaanu yamuruuna man ittabaahum an yuxalliqa ra'sahu wala yatrukuunahu yufaariqu majlisahum ida ittabaahum xata yaxliqu ra'sahum. Nee na ku masaa ànd ak ñoom rek dañ la daan digal nga wat sa bopp te daw ñu la bàyyi nga tàggoog ñoom, nga tàggoog jata seenub jataay lu dañoo wat sa bopp. Xam naa xalqa bi bopp tey bi dañ koy yemale fii, waaye bu bi ci topp sax bu soobee Yàlla dañ leeral niñ daan digali ñi ñu wat seen bopp ak lettre yi ñu daan takk fiiri jullit ñi. Dana ci ñëw incha allah bu soobee Yàlla bu ñuy dellusiwaat suba.